Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Ñu desiwaat incha Allah suñu téere Idaahu Dilala, nazmu muqaddimati risala libn Abi Zaydin al Qayrawani rahimahullah. War a jël incha Allah suñu bindu ñaareel. Ñu nekkoon ci bind bi jëkk ginnaaw xutbatil xaaja, ci muqaddima boo xam ne indi woon nañ ko, tënk ci li nga xam ne moo ñëw ci muqaddimatu risala libn Abi Zaydin al Qayrawani rahimahullah. Ginnaaw bi ñu leeralee am solo goo xam ni muqaddima boobu am na ko solo, ànd ak tënk goo xam ni tënku na ko ci ay baatam, waaye nekk loo xam ni lu yaatu la ci ay maanaam. Leeral ni muqaddima la boo xam ne bu am solo ci leer li nga xam mooy pas-pasu salaf, waaye yàq li nga xam ne moo safaanu ak moom. Mu làmbooy ñetti xeeti tawxiid yi nga xam ne mooy tawxiid rububiyya wa tawxiid uluhiyya wa tawxiid asmaai wa sifaat, muy lu ñu tàmm di leeral, boroom xam-xam lislaam di ko leeral. Waaye leeral li nga xam ne mooy charte yi tax ñu nangu jëf, nga xam ne ku jëf jëf di jaamu borom bi subhaanahu wa taala, benn charte ci charte yooyu manqué, dañ la koy delloo, te mooy al ixlaas wal mutaabaa, muy sellal jëf ji ñeel borom bi subhaanahu wa taala, bañ cee boole keneen wala leneen. Waaye tamit topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom bi subhaanahu wa taala ci li ñu tëral, ñu war ca jaamu Yàlla, bañ a xët suñu yoon wi bopp, bañ a tëral suñu bopp ay yoon, ay doxalin yoo xam ni ci la ñuy sukkandiku ngir jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Bokk ci li nga xam ne indi woon nañ ko tamit mooy leeral al iman bi nga xam ne wuute am na ci kuréel yi, ñu bari sànku ci, waaye ahlu sunna wal jamaa nekk ca manhaj boo xam ni manhajun wasat, wala jaar ci manhaj boo xam manhajun wasat fil iman, te mooy gëm ni huwa itiqaadun bil qalbi wa xawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarih, lu ñuy fas ci xol la, di ko wax ci làmmiñ, di ko jëf ci cër yi. Lu ci nekk dafa bokk ci musammal iman. Xam la it ni yazidu bi taa wa yanqusu bil maasiya, dafa yokk ci topp Yàlla, di wàññeeku ci mooy borom bi subhaanahu wa taala. Bokk ci li nga xam ne indi woon nañ ko tamit mooy arkaanul iman asitta, muy juróom benni ponki imaan yi. Ñu xam le ni lu ñu taqatle la ci yenn béréb, nekk lu ñu tënk ci yeneen béréb, nekk loo xam ni borom téere bi toftali wu ko, waaye ala kulli xaal ñëw na ci téere bi yépp, comme ni nga xam ne niñ ko xamee, muy arkaan imaan yi ñëw ci xadiisu diin di al imaan billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal imaan bil qadari xayrihi wa sharrihi. Ñu leeral tamit li nga xam mooy ngëneelu saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom, jànge ci ñoom. Borom bi subhaanahu wa taala seedel seen ngëneel loolu, xam la ni seen ngëm mooy nattukaayu ngëm yi. Ku gëm nañu gëme sa ngëm dana wér, ku gëmut nañu gëme sa ngëm baaxut. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Waaye naka noonu tamit mu tàgg leen ci yeneen bërëb yu bari, wane ni gërëm na leen gërëm goo xam ne gum boyal la, laqad radiyallahu anil muminin yubayi'unaka taxta shajara. Ak ci yeneen béréb tamit mu gërëm leen borom bi subhanahu wa taala ngërëm goo xam ne si ni gu ñu boyal la, wax ne wa kullan wa'ada allahu alxusna. Naka noonu tamit kii di yonente bi alayhi salaatu wasalaam seedal leen ngëneel, wax ne xayru naasi qarni tuma alladina yalunahum tuma alladina yalunahum. Waxit ca kuréel yi nga xam si dañuy wuute, bañ ko laajee ñan ñoo ca nekk ci li nga xam si mooy wér, ñan ñooy kuréel ba nga xam moo mucc, mu wax ni hum man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi. Loolu yëpp ay xeeti seede la kon ci ngëneelu saxaaba yi ak jiit gu ñu jiit ak raw gu ñu raw képp koo xam ne si ni doo ñoom. Ñu war leen a wormaal, jox leen seen wàccuwaay, roy leen, topp leen, jël seenu déggin ci alxuraan ak sunna ji nga xam ni bu dul woon ak ñoom du ñu agsi ci ñun. Maanaam alxuraan ak sunna ci ñoom rek la jaare dem ci képp koo xam ne si du ñoom, jaare ci taabixiin yi, jaar ci ñi nga xam ñoo ñëw seen ginnaaw. Leeraloon ñu tamit wàccuwaayu alxulafa arrachidin, te mooy Abubakar, Omar, Osman, Ali. Wane it noonu ñu toftaloo ci xilaafa gi, noonu lañ toftaloo ci ngëneel. Abubakar moo ci gën, topp Omar, topp Osman, topp ki nga xam ni moo di Ali. Loolu mooy sax ci nusuus yi, moom la ahlu sunna wal jamaa dëppoo. Leeraloon tamit manhaj ahlu sunna wal jamaa ak seeni teggin ci fitan yi nga xam ni xewoon na ci diggante ñenn ci sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ñoo ñëpp dañoo maandu di la ahlu sunna wal jamaa dëppoo, ba tax lépp loo xam si nettali nañ ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ko ab sahaaba yi nettalee dañ koy gëm, kenn du lijjanti sahaaba yooyu doonte dafa nekk majhul. Leeraloon tamit li nga xam ne seen manhaj mooy ahlu sunna wal jamaa ci dégg ak topp ñeel ñi nga xam ñooy jiiti jullit ñi.
Ci nañu war a jëflante ñoom, moo xam ñu jub lañ wala ñu jubadi lañ, ak seen manhaj tamit ci jëflanteeg borom xam-xam yi nga xam ni dañoo jaar ci yoon alxuraan ak sunna, ak war gu ñu war a topp li nga xam ni moo di salaf, féeteeg ñoom ci di leen jéglu borom subhanahu wa taala, di leen ñaanal li nga xam si moo di yërmande, bañ a wuteeg ñoom. Ak war gu ñu war a tamit topp li nga bàyyi li nga xam si moom moo di ay dàggasante ci diine yi nga xam dañ koo tere, muy jidaal yi nga xam dañ koo tere, comme li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ma dalla xawn baada hudan utu illa wa baada hudan illa utul jadal, ma dalla xawmun baada hudan illa utul jadal. Aw nit sànkuwuñ ginnaaw ak njub lu may ñoo xam dañ leen joxuk dàggasante ak werante, muy rek jadalu ahlil kalaam wa ahlil bidaa wa ahlil batil, ñi nga xam ni yujaadiluuna fillahi bi xayri ilmin, comme li borom bi subhanahu wa taala wax ne wa min annaasi man yujaadilu fillahi bi xayri ilmin wala hudan wala kitaabi munir. Waxit ni wa min annaasi man yujaadilu fillahi bi xayri ilmin wa yattabiu kulla sheytaanin marid. Maanaam xam le ni am na ci nit ñi ñuy werante ci Yàlla ci lu dul xam-xam wala téere boo xam ne si ni buy leeral la. Am na ci nit ñi ñuy werante ci Yàlla waaye di topp bépp seytaane boo xam ni marid la. Wax it ni maa yujaadilu fi ayatillahi illa allazina kafaru, du werante ci ay Yàlla yi lu may ña nga xam ne si ni dañoo weddi. Kon mooy dàggasante gi nga xam dañ koo tere, donte am na koo xam ne gu ñu digle la. Borom bi subhanahu wa taala wax ni wajaadilhum billati hiya ahsan, mooy aljidaalu li taqriril xaqi waljidaalu bil xaq bi qaala allahu wa qaala rasul wa qaala saxaaba, nga xam ne du nekk werante boo xam ne da ngay werante ci lu dul li nga xam ne mooy alhuda wala li nga xam mooy alkitaabul munir. Kon teerku maanaam bokk na ci li nga xam ne si ni kon indi woon nañ ko, mooy war gu ñu war a bàyyi lii di jidaal boo nga xam moom lañ junj, bàyyi li nga xam ne mooy almuhdathaat fi diin ak lépp loo xam ne si ni daf lay tàbbal ci loole, te moom mooy nga dañ maanaam ci ñi nga xam si ñoo yore muhdasaat yooyu, bidaa yooyu, faw nga bàyyi leen ngir nga mën a mucc maanaam ci seen muhdasaat yooyu ñor. Boo ci bëggee set, faw nga bàyyi leen, sori leen. Kon loolu lépp nga teg ko ci li nga xam mooy njàngalem alquran ak sunna. Bokk na ci liñ leeraloon tamit ci buntu boobu moo di ni boroom xam-xam yi yittewoo nañ muqaddimatu risala ak ñi nga xam ñooy saraakat yi ca bu njëkkoon ak léegi tamit dangay gis ba léegi ñu koy sara di ko leeral ngir am gu mu am solo. Waaye ñu leeral kat ni am na ci ñi nga xam ñoo ko sara, ñu ko sara moom rek, waaye am ñoo xam dañ ko sara bale kook fiq bi. Am ci ñi nga xam ne ñoo ko sara nag ñoo xam dañ ko sara nekk ñoo xam ni hum min ahli nusxi, ay way laaye biir lañu. Dañoo ñëw leer li nga xam ne moom la Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani rahimahullahu taala indi ci téereem, faram fàcce ko ci anam goo xam ni moo ca yeey ci li nga xam ne moom lay tegtale. Ahlu sunna wal jamaa di ko leer ci seen téere ci usul, bu ñëwee faram fàcce ko ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ko dégg ci anam gi nga xam ne noonu la yee ak jamono bu ci nekk la nga xam ne moo xew di ay muhdathaat jadida, maanaam yoo xam ni sax xëy na bokkut ak ya romboon, waaye yu dëpp ak jamono ji, maanaam yoo xam ne yu am ci jamono ji ñuy dund la. Yooyu yëpp ñu di ko leeralaale ci usul yooyu nga xam ni dafay lamboo lépp loo xam si ni muhdasa la fi diin ila qiyaami saaxa. Lépp lu waay indi te bokk ci diine rek, buñ delloo ci alqawaid al aama min alkitaab wa sunna ak li nga xam ne boroom xam-xam yi indi ci ay xawaid tënk ko, su boobaa da ngay daal di xam la nga xam si moom moo di ay neen, ay caaxaan, comme niñ ko xamee fa maza ba'da al xaq ila dalal. Boo xamee ni dëgg leer na, képp ku indi leneen lu safaanoog dëgg googe ak lu mu bari bari ak lu mu yaatu yaatu ak lu mu yàgg yàgg, dañuy daal di xam ne lii lu bees la, lu bokkutoon ci li nga xam ne moom la alxuraan ak sunna di tegtale, asalaf déggoon ko. Waaye kon comme noonu ñu ko waxee rek, am ñoo xam ni dañoo ñëw daal di jàdd kon ndax xeet wi jël loolu nga xam ne moom la Ibnu Abi Zayd indi ci ab leetaram, ci ab muqaddimaam, ñu wëlbati ko taxrif ko, muy loo xam ni ko xam manhaj yi ñay def loole du nekk lu la jaaxal, ndax ku ñemee wëlbati waxi borom bi subhaanahu wa taala, topp yoon wi nga xam mooy yoonu yahud, loola nga wëlbati keneen waxi keneen ci borom xam-xam du nekk loo xam si ni luy jaaxle la. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci al yahud ni yuxarrifuuna al kalima min baadi mawaadi. Ñii di ahlul kalaam bi ñëwee noonu lañ jëflante waxi borom bi subhaanahu wa taala ci melokaanam, di ko taxrif, ñenn ñi di ko dàq, waaye ñenn ñi di ko taxrif di ko dëppaleeg seeni bànneex ak seeni xalaat. Li nga xam ne mu lay tegtale asalafu saalih gëmoon ko te indiwuñ lenn lu wuteeg moom, ñu bàyyi fa loolee, bal ñuy wax ni salaf yoon wa ñu jaaroon seenu yoon moom moo gën a wér, moo gën a xam, moo gën a xereñ, di wax ni tarixatu salaf aslam wa tarixatul xalaf alam wa ahkam. Loolu di talbis, di labsul xaq bil baatil, ndax li nga xam ne mooy aslam Li yey mooy li gën a xam, gën a xereñ. Waaye boo waxee ne sama yoon moo gën a xereñ, moo gën a xam, loolu kon ak maanaam jiital sa bopp li ci kaw salaf ak askanale salaf li nga xam moo di réer, nga xam ne yow yaa leen gën a xam, yaa leen gën a xereñ. Loolu di wax ju doy waar, ahlul kalaam di ko wax. Kon nag am na ñoo xam ne dañoo ñëw jàdd ci li nga xam ne moom la Ibn Abi Zayd al Xayrawaani rahimahullahu taala indi, mu leer nañ ñi, ñu waroon ko faram fàccee ñeel xeer wi, leeral leen ko, laaye leen biir, waaye ñu ñëw jël loolee mu wax, wëlbati ay waxam, dëppale kook seen pas-pas, ba ki nga xam ni xamut dëgg-dëgg bu jàngee loolu day jàpp ni Ibn Abi Zayd ak wàccuwaay bi mu am, moom tamit pas-pasam pas-pasu al ashaira la doona. Tal yeeyoon ñoom bu ñëwee rek laaye biir xeet bi, leeral li nga xam si moo di dëgg benn, ñu romb fa muqaddima bi bañ ko leeral comme dafa wuuteeg seen pas-pas, wala ba buñ xasee ba di dem ba di ko leer, ñu leeral ko ci nga xam si noonu. Loolu mooy li nga xam mooy yey, maanaam nekk ñoo xam ni doonte lii dafa dal seen kawit, ñu leeral ko ci anam gi nga xam te moom mooy yey, bañ a def li nga xam si moom moo di taxrif. Wax nañ tamit, waxoon nañ ni bokk na ci jeng maanaam ci kaw li nga xam si moom moo di téere boobu ak wor ak taxrif ak jàdd, mooy ko xam ni amaana dafay askanale boppam sunna, comme niñ ko xamee ci kuréel yi nga xam dañuy askanale seen bopp sunna. Ñim ci yoo xam dañuy jàngale li xam mooy muqaddimatu risala, bokk ci al ixwaan al muslimin. Wante xam nañ muqaddimatu risala dafa làmboog usul, comme ni mu ñëwee ci kutub ahlu sunna wal jamaa, ci borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa ñu ci bari seeni téere ñu toxal ci ay usul yuy leeral al manahij ci anam goo xam ni dafay làmboale mboolem al manahij al jadid, dafay duggaale ci seen xawaayid yooyu ñu dugg. Maanaam boo ko xamee rek da ngay xam manahij yi nga xam dañoo jàdd yoonu salaf, moo xam yi jëkkoon wala yi nga xam si ni yu mujj yu bees lañ, yooyu yëpp daf ci daal leer. Waaye dangay gis ñoo xam ni dañuy jàngale muqaddimatu risala, waaye loolee benn mu laal leen léeg-léeg wala mu laal ñeneen ñoo xam dañoo fare ñoom, waaye dañ cey noppi. Li war nag booy xase bay leeral li nga mën a buntee ngay leeral lépp, boo ñëwee ci tawxidul uluhiya, tawxidul asmaai wa sifaat nga leeral ko, tawxidul rububiya ca nañ ko baaxoo di leeral, naka noonu tamit boo ci yeneen usul yi nga xam ne indi nañ ko ci téere bi nga leeral lépp. Lu dul loola man nga daal di nuroog ña nga xam ni ñooy ahlu taxrif wala al yahud ñi nga xam ni dañuy jël yaquduuna ma lahum wa yaskutuuna amma alayhim. Kon li war mooy leeral lépp, bañ a jël lenn bàyyi lenn, balaa ngay dugg ci ak yeddaange gi borom bi subhanahu wa taala jëmale al yahud, wax ni afa tuminuuna bi baad al kitaabi wa takfuruuna bi baad. Naka noonu borom bi subhanahu wa taala digle ni ya ayuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafa wala tattabiu xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwu mubin. Kon li yey mooy boo xasee ba jël téere bi di ko leeral, nga leeral ko ci anam goo xam ni moom mooy faram-fàcce lépp luñ ca war a faram-fàcce. Képp koo xam ni sos nga man xaj boo xam ne si nii bu bees la, bu wuuteeg usul yi nga xam ne moom la borom téere bi indi ci téereem, muy radd mbooleem mën a xaj yu njëkk yaag yu bees yi, nga leeral loolee ci anam goo xam ne si nii danga cee seet borom bi subhaanahu wa taala, bañ ca xool sa bopp, jéem a seet tamit su fekkoonte ni da nga wàcc yoon wi, nga jéem a seet yoon nga xam ne moo wér nga nekk ca, wala su fekkee da nga fare woon ak koo xam ne dafa wàcc yoon yi, nga jéem a daw ko ginnaaw bi nga xamee ni gis nga luy leeral ni kii kat yoon wi mu nekk du yoon wi nga xam ne moom mooy yoon wi yey ñu nekk ca. Loolu mooy li yey ci jaam bi. Borom bi subhanahu wa taala wax nañ yaa ayuha alladina amanu kunu qawamina bil qist shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin. Kon bu fekkee yaa ngi gis aslu boo xam ne si nii dafay radd loo xam ne yow yaa nga ca, wala muy radd loo xam ni keneen ma nga ca te kooku nga fare woon ak moom, te loolu dafa lay raddaale, ndax dañ la tere nga ànd ak koo xam ni yoon wu mu jaar nekkut yoon wu jub. Loolu dafa fees dell ci li nga xam ne mooy njàngal bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci alquran: wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum xata yaxuudu fi xadiisin gayri wa imma yunsiyannaka sheytaanu fala taqud ba'da dikra ma alqawmi zalimin. Yàlla dafa wax ni bu fekkente ni da gis nga ñi nga xam ne dañuy xuus ci sama aay yi, na nga leen dumooyu ba ñu maanaam nekk ci leneen lu bokkut ak loolee, nekk ci yoon woo xam ne si mooy yoon wu jub. Su boobaa nga doog a mën a ànd ak ñoom. Bu la seytaane fàtteloo ba nga ànd ak ñoom nag, ginnaaw boo fàttali ko, bul toogandooti ak ñoom. Wa imma yunsiyannaka sheytaan fala taqud ba'da dikra ma alqawmi zalimin. Kon lu dul ngay nekk di leen leeral dëgg ci anam goo xam ni doo ci seet sa bopp, doo ci doxe ay sentiment, ay xawaatif, Su boobaa na nga leen moytu, waaye dagan na kon nga nekk ci ñoom di leen leeral li nga xam mooy dëgg, di leen war ci dëgg, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee. Borom bi subhanahu wa taala wax ni: wa ma ala alladina yattaquuna min xisaabihim min cheyin walakin dikra laallahum yattaquun. Kon loolu moom mooy liggéey ñi nga xam ni nag dañuy caaxaan, nga moytu leen, sor leen. Loolu tax mu ne: wa zari alladina taxadu diinahum laiban wa lahwan wa garathumul xayaatu dunya. Kon liggéey mooy nga leeral bu baax a baax, bañ a am lenn loo xam ne yaa ngi koy nëbbu wala yaa ngi ciy noppi, te mu nekk loo xam ne si dafay dugg ci usul yooyu nga xam ni borom téere bi indi na ko ci ab muqaddimaam, muy radd lenn ci ak yàqu-yàqu. Su boobaa leeral ko ba mu mat sëkk. Su ko defee loolu mooy kamaalu nusxi. Su ko defee ci ngay mën a nekkee dëgg-dëgg koo xam ne ngay dëppoog borom téere bi ci ab muqaddimaam ak li nga xam mooy ab leeralam ay mbir yoo xam ni fekkonte ni jamononte na ak moom, faaw mu tudd ko, maanaam ci li nga xam si moom moo di ab muqaddima. Waaye ala kulli xaal la mu indi, comme ni ñu xamee alquran ak sunna, nga xam ni téere la boo xam ni dafay des ila qiyaami saa ba aw ila an yarfaa allahu, yaani ila an yarfaahu allah, ba Yàlla di ko yëkkati di ko jële ci kaw suuf, dafay des di leeral lépp loo xam ne si ay caaxaan la, ay neen la, dafay dugg ci ay usul yoo xam ni alquran daf ko dàq, di santaane ñu leeral ko, moytandiku ko. Kon li nga xam ni moom lañ ci toftal muy tarjuma boo xam ni bu ñu gàttal la, muy tarjuma muxtasara li Ibn Abi Zayd al-Xayrawaani, di loo xam ni dañoo toxal lenn ci waxi boroom xam-xam yi ci li koy tegtale, mu bokk ci waxi alxaafis al-Zahabi ci tarjuma boo xam defal na ko Ibn Abi Zayd al-Xayrawaani ci téeram bu mag boobu di Siyar A'laamu Nubala, Siyaru A'laami Nubala. Mu tudd ca kon ci Ibn Abi Zayd al-Xayrawaani rahimahullah lenn ci luñ ko mën a xamee. Mu wax ci moom ne: al imaamu al alaamatu al qudwatu al faqihu aalimu ahli al maghrib Abu Muhammadin Abdullahi ibn Abi Zaydin al Qayrawaaniyu al malikiyu, wa yuqaalu lahu Malikun saghir, wa kaana ahada man barasa fi l ilmi wal amal. Mu wax ni moom Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani rahimahullah al imaam, maanaam imaam la woon. Ku ne xam na ni al imaam buñ ko itlaaqee ci nit, loolu wàccuwaay bu mag la, luy wane ni borom yi ngëneel la, am na fu mu jaar ba yeyoo laqab boobu di al imaam, ñu itlaaq ko ci moom ci fi nga xam ni fi la nekkoon, muy loo xam ni lu kawe la. Borom xam-xam yi di wax ni bi sabri wal yaqini tunaalul imaama, maanaam ci muñ ak li nga xam ne moo di kóolite ci sa ngëm ci lañ amee li nga xam ne mooy martabatul imaama, di loo xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na ni: wa jacalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinun. Kon loolu ci la borom xam-xam yi sukkandiku di wax ni bi sabri wal yaqin tunaalul imaama. As sabru tamit di loo xam ne lu yaatu la, te mooy sabru muñ ci li nga xam ne mooy sàkku xam-xam, muñ ci jëfe xam-xam boobu, ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi, waaye muñ tamit ci woote ci xam-xam boobu di xam-xamul islaam, muy loo xam ne lu diis la, nga muñ ci loraange ji nga xam ne si mën la ci fekk, waaye di muñ tamit ci dogal yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko dogal sa kaw, muy dogal yoo xam ne yu weex la. Mu wone it kon ni moom al allaama, maanaam allaama la woon, mooy ku yaatu xam-xam, maanaam xam funun yu bari min fununil ilmi shar'i, mu nekk koo xam ne si ni ku yaatu xam-xam la ci wàll yooyu yëpp. Kon ba ñu tuddee ko al allaama, maanaam ci xam gu ma xam xam-xam, te li koy firndeel mooy li nga xam borom xam-xam yi tudd nañ ko ci moom. Waaye nekkoon al qudwatu di royukaay ba tey yore maana al imaam, muy koo xam ne yuqtada bihi, maanaam nekkoon imaam, nekkoon koo xam ne dañ doon roy ci moom ci ay jëfam. Képp ku ñu roy ci yow, loolu day wane ni kon ku am xam-xam nga, waaye kuy jëfee sa xam-xam nga. Kon royukaay la woon. Nekkoon al faqih, muy ku dégg fiq, di loo xam ni borom ngëneel lu mag a mag la, borom bi subhanahu wa taala digle ko muy jàng li nga xam moo di fiq, waaye tamit am li nga xam ne moo di fiq. Kon ngëneel la, ndax nit dana jàng fiq sax te du ko tax a am fiq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Kon li al imaam wala li alxaafis az-Zahabi wax ci al imaam Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani rahimahullah mooy li am te ñu bari xam ko. Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani kaana faqihan, Taalif ci fiq, taalif ay tawaalif yu bari bari, nekkoon ko xam mazhab bi nga ci la nekkoon, xam alxuraan ak sunna, mu feeñ ci li nga xam ne moo di njàngale. Waaye mu nekkoon aalimu ahlil maghrib, mooy boroom xam-xam waa maghrib. Buñ ko waxee mooy al maghrib al arabi, nekkul ni al maghrib gi ñu xam tey, waaye al maghrib al arabi nga xam dafay lamboo maghrib gi ñu xam, waaye al jazair, naka noonu Tunis, naka noonu al Libya. Kon muy yaatu. Ki nekkoon seen aalim di aalim ahlil maghrib mooy Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani, maanaam di ko xam dañ doon itlaq ci moom laqab, maanaam wane ni kon moo fi gënoon a fees ci borom yi xam-xam yi ci jamonoom. Dëkkoon fi nga xam ni kon moom mooy Tunis ca al Xayrawaan, foofu it kon bokk ci fi nga xam ni mooy al maghrib al arabi. Waaye turam nekk wala bokk kunyaam muy dàkkantal muy Abu Muhammad, turam di Abdullah, mu nekkoon doomi Ibnu Abi, mu nekkoon doomu Abi Zayd al Xayrawaani, maanaam papaam ñi ngi ko doon Abu Zayd, loolu mooy kunya papaam, waaye turu papaam mooy Abdurahman, comme ni mu ñëwee ci beneen phase bi ci tarjuma ki nga xam ne mooy Ibn Abi Zayd al Xayrawaani rahimahullah. Al Xayrawaani mooy nisba maanaam ilal Xayrawaan gi nga xam ne fa la nekkoon ca Tunis. Al Maliki yu moom it nisbatun ila mazhabi al imam Malik rahimahullah. Mu ni wa yuqaalu Malikun Saxiir, dañ ko doon woowe Malikun Saxiir. Loolu kon mooy ki ko siyee, muy laqab boo xam ne kon moo ko jago. Loolu dafay firndeel mbir yu mag a mag, mooy al imam Malik di imaamul mazhab. Ñuy wax ni ki nga xam ne mooy Malik bu ndaw moom mooy Ibn Abi Zayd. Loolu kon day wane ràññeek gum ràññeekoon ci mazhab bi ba amut kenn ku mel ni moom, maanaam ci mazhab bi wala ci nuru ki nga xam ne mooy al imam Malik rahimahullah. Mu nekkoon tamit mu ni wa kaana ahada man barasa fi ilm wal amal, nekkoon na kenn ci ñi nga xam ne ñu fes lañ ci xam-xam ak li nga xam si moom moo di jëf. Kon yooyu ay melokaan yu tënku la alxaafid azahabi rahimahullah indi ko ci téeram bu mag boobu ci ki nga xam ne mooy Ibnu Abi Zayd alxayrawaani rahimahullah. Ba tey moom alxaafid azahabi mu toxal ci alxaadi Iyaad, mu wax ci kii di Ibnu Abi Zayd, mu ne xaala qaadi al Iyaad xaaza riasata addiini wa dunya wa ruxila ilayhi min al aqtaar wa najuba asxaabuhu wa kazura al axizuna anhu. Mu ni wa huwa alladi laxada al mazhab wa malaa al bilaada min tawaalifihi tafaqaha bi fuqahaa al xayrawaan wa awwala ala Abi Bakr ibni Labbaad. Kon mu ni xaala xaadi Iyaad ci kii nga xam ne mooy Ibnu Abi Zayd al Xayrawaan rahimahullah, nee na xaasa laq na riasata diin, njiitug diine, maanaam kaana imaama diin wa dunya, xaasa riasata diine wa dunya, nekkoon na njiit, laqoon na ak njiit ci li nga xam mooy diine ak àdduna. Wa ruxila ilayhi min al aqtaar, nee na wa ruxila laxas nañu ilayhi jëm ca moom min al aqtaar ci ay gox, bàyyi ko ci ay gox jëme ci ki nga xam ne mooy Ibn Abi Zayd al Xayrawaani rahimahullah, di jël si li nga xam ne moom la yor ci xam-xam. Mu ne wa najuba asxaabuhu, ay tullaabam, ay àndandooram, ay talaamisam nekkoon ñoo xam ne ñu fës leen, nekkoon ay tànneef, nekkoon ñu kawe. Loolu di wane ngëne la moom Ibn Abi Zayd al Xayrawaani rahimahullah mi nga xam ne moom moo leen jàngal. Mu ne wa kazura bari woon al axisuuna ñi jël, maanaam jànge anu ci moom. Mu ne wa huwa alladi laxaza al mazhab, mooy ki nga xam ni moom moo tënk al mazhab, maanaam al mazhab al maliki, wa mala al bilaada min tawaalifihi, mu feesal dëkk yi ci li nga xam ne moo di ay taalifam, mu nekkoon lu tasaaroo. Loolu lépp di wone ngëneel ak li nga xam ne moo di xam-xam. Mu xam le ne tafaqaha jàng na bi fuqahaa il xayrawaan, bi fuqahaa il xayrawaan mooy borom xam-xam yi fiq yi nga xam ñoo nekkoon ci xayrawaan ci dëkk boobu, ñoo fa nekkoon ci ay borom yi xam-xam, kon jàng na ci ñoom. Wa awwala ala Abi Bakr ibn Labbaat, nee na mu nekkoon ndongab koo xam si mooy ibn Abi Bakr ibn Labbaat, kon muy ku ràññeeku ci wàllu xam-xam. Ginnaaw loolu kon alxaafis Zahabi ñoo ginnaaw wax joo xam ne si ni yu bari la jum wax nettali ko ci Ibn Abi Zayd al-Xayrawaani ci ay ngëneelam, ne mu daal ni moom alxaafis az-Zahabi mu ni xultu wax naa ni wa kaana nekkoon na moom Ibn Abi Zayd rahimahullah ala tariqati salaf fi l usul, ci yoonu salaf ci li nga xam ne si moom moo di al usul, maanaam usuli diin di al aqida, pas-pas ahli sunna wal jamaa. Mu ni laa yadri al kalaam, nekkutoon ko xam al kalaam, maanaam li nga xam ne mooy aqidatu ahlil kalaam, li nga te moom mooy ay dagga seen teg ay caaxaan, nekkutoon ko xam ni ku yittewoo fànn googu xam ko la.
Wala yataawal, nekkutoon kuy tawil, maanaam tawil fasid, maanaam attaarif yi nga xam ne jiitu woon nañu wax ko, ndax tawil am na ci loo xam ne si lu wér la, waaye wax jim ci jublu wala tawil maanaam wala yuxarrif, wala yuxarrifil kalim aw wala yuxarriful kalim min baadi mawaadi, bokkutoon ci ahlu tawil, ahlu taarif maanaam, waaye dafa nekkoon koo xam ni dafa jàpp ci yoonu salaf ci jamono yi nga xamee ni ahlul kalaam ñi ngi doon wuute ak li nga xam mooy yoonu salaf, di wëlbati waxi borom bi subhanahu wa taala, di ko jox ay maana yu dëppook seen bànneex, bàyyi maana yi nga xam lay tegtale ci làkku arab. Saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam façon ko te indiwuñ lenn loo xam si moom la wuute, moo wuute ak moom. Ko mu daal cee teg ne fa nasalullah tawfiq, ñoo ngi ñaan Yàlla li nga xam moo di mu dëppale ñu ak li nga xam moom la gërëm ci ay wax ak i jëf. Maanaa li nga xam ne kon moom lañ ci toftal ci beneen wàll bi ba tey ci tarjumati Ibn Abi Zayd al Xayrawaani rahimahullah, ci ki nga xam ne mooy a Cheikh Abdul Musid Muhsin Ibn Ahmad al Abad al Badr xafidahullah, ci sharaam bi nga xam moom la sharaam muqaddimati risala, tudde ko Qatful Jana Addaani sharhu muqaddimati risala Ibn Abi Zayd al Xayrawaani. Ci copie bi nga xam ne moom la njëkkoon a gaaral, dañoo bindoon Xatful Jan Yeddaani, loolu njuumte la. Qatful Jana Addaani moom mooy maa yujna min assimaar. Qatful Jana Addaani sharhu muqaddimati risala Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullah. Dafa wax ni huwa moom Abdullahi, mooy Abdullah muy turam, Abu Muhammad loolu mooy kunyaam, Ibnu Abi Zayd loolu mooy li mu siiwe. Wasmu Abi Zayd bi nga xam ne mooy baayam Abdurahman, mi ngi tudd Abdurahman, ma Abdurahman mooy baayu ki nga xam ne mooy Abdullahi Abu Muhammad Ibnu Abi Zayd. Kon moom Abdullahi la tudd, baayam tudd Abdurahman. Kunyatuhu Abu Muhammad wa kunyatu abihi Abu Zayd. Mu ni sakan alxayrawaan, mi ngi dëkkoon alxayrawaan moom Ibnu Abi Zayd alxayrawaani rahimahullah. Wa kaana mu nekkoon imaam almalikiya fi waqtihi, nekkoon njiitu almalikiya, muy ñi askono ci mazhabu al imam Malik fi waqtihi ci jamonoom, wa qudwatahum nekkoon seen royukaay. Loolu lépp di delluwaat di nuroog li nga xam ne moom la ki nga xam ne mooy alxaafis al-Zahabi wax ni al imam al alaama al qudwa. Mu ne wa kaana imaam al maliki fi waqtihi wa qudwatahum wa jaamia mazhabi Malik. Loolu delluwaat ci li mu waxoon wa huwa alladi laqaza al mazhab, maanaam waxi ki nga xam ne mooy Xaadi Iyaad. Mu ni kon wa jaamia mazhabi Malik mooy ki nga xam ne moo boole mazhabu Malik, wa shaariha aqwaalihi mooy ki nga xam ne moo leeral ay waxam, maanaam waxi Malik. Wa kaana waasi al ilmi kathir al xifd wa riwaaya, nekkoon ku yaatu xam-xam, ku bari ak mokkal ak li nga xam moo di riwaaya. Wa kutubuhu tashhadu lahu bi dalik, ay téeréem nag mu ni mooy li nga xam ne moo koy seedal loolu, maanaam wax ji yëpp bu fekkente ne dellu nga ciy téeréem, liñ ci jot a xam ak su néew, boo ca delloo rek da nga daal di xam wàccuwaayu kii ci xam-xam bi nga xam ne lañ koy waxal. Mu ni mu nekkoon ko xam ne fasihal qalam, ku leer xalima am mbind la, maanaam boo delloo ci mbindam da ngay daal di gis ni dafay nekk lu leer nañu, du am ay wax yoo xam ne muaqad la, wax yoo xam dafa indi ay complication, dafa indi jafe-jafe nga xam ni faw nga sonn door ko mën a xam, wala nga dellu ci wax koo xam ne xëy na jàng na ko, maanaam jàngin bu xóot door a mën a xam lañ jublu ca loolee. Kon waxam moom demewut noonu, am mbindam dafa nekk loo xam ne si nu leer, fasihal qalam, maanaam ku leer am mbindal, da ngay jàng rek xam li nga xam ne moom mooy lim bëgg a wax, nekkul lu am ay muaqadaat, muy ay complication yi ci nekk. Mu ni za bayaanin wa maarifa, dafa nekkoon koo xam ne ko am ak bayaan la, ku mën a leeral la, wa maarifa ak ko xam bi maa yaqulu ci li muy wax. Waaye basiran, nekkoon ko am basira bi radd ci delloo ak yàq ala ahlil ahwa, maanaam ci radd ñi nga xam ne si ñooy ahlil ahwa di ahlil bidaa. Dafa xam, dafa am basira, am xikma ci maanaam leen di radde. Yaqulu shi'ra, nekkoon tamit koo xam ne dafa doon wax li nga xam ne si moo di way, waaye way jiiduhu mu di ko rafetal, maanaam di way way yu rafet. Wa yajmau ila dalika salaahan taaman wa waraan wa ifa, mu boole ak lii na nga xam ne si ay melokaan yu kawe la yi jiitu. Mu nekkoon koo xam ni ku baax la, baax gu mat sëkk, boole kooku sàmm ak li nga xam si moo di fegu. Kon lii mooy li nga xam ne moom la Cheikh Abdul Muhsin ibn Hamad al Abad al Badr xafidahullah indi ci shara boobu di Xatful Jana Addaani sharhu muqaddimati risala Ibn Abi Zayd al Qayrawani. Mu boole ca ni hada muqtasarun min addibaaj al mudahab libni Farxun al Maliki rahimahullah. Mu wone ni lii mu indi moom lu mu tënkale ci téere bi ñu wax addibaajul muzahab ñeel ki nga xam ne mooy Ibn Farxun al Maliki rahimahullah.
Kon loolu mooy li nga xam ni indi woon nañ ko. Incha Allah ñu fas yéene taxaw foofu ba beneen bind. Su ko defee ñu wéy ci li nga xam ne al muqaddima, muqaddimatu nazmi. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.